Li nekk ci man ci taaxi kaw, li nekk ci man ci yooni meew, li nekk ci man ci yoonam sangara, ana kan la ñeexal? Mu ne ko li man an qaala laa ilaha illallah. Mu ne waaw, kooku nag ku neex baat kookuy tawat kana? Mu ne ko aljanna ngoog, dafay laaj ñi koy dëkkee. Tey nag wóor na ko ne ñooñ laa ilaha illallah ñooy dëkkee aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne man qaala laa ilaha illallah daxal aljanna. Ku wax laa ilaha illallah rek da nga dugg aljanna. Ñu laaj yonent bi ne ko wa in sana? Mu ne wa in sana. Ñu ne ko wa in sariqa? Mu ne wa in sariqa. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal de wey sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba mu yàgg, borom xet gu naqadi, baat bu sibu, baat boo xam ne mu ngi mel ni baatab xet géej gi. Te seen su ko defee nag mu nga naan li nekk ci man ci detti wànjar, li nekk ci man ci lakk, li nekk ci man ci jiit ak i jaan, li nekk ci man ci xom-xom, ana kan la ñeexal? Mu ne ko li man ankara laa ilaaha illallah. Mu ne ko waaw, kooku borom baat bu naqadi boobu kan la? Mu ne ko jaanama ngoog, ba ko Yàlla bindee ba tey xamagut ñi koy dëkkee. Tey nag wóor na ko ne ñi weddi laa ilaaha illallah ñooy dëkk safara. Yow nag xoolu hoo lu mooy sa doom tàggu la ne damay tarbiya ji, te tarbiya du yàq nit, xanaa defar ko. Tarbiya du xam loo nit lu mooy baatab laa ilaaha illallah. Baatab laa ilaaha illallah bi nga xam ne yonent bi Yàlla wax na ko ne ko fahlam annahu laa ilaaha illallah. Nga génnee doom jooja ne ko suma bët xaraamal na sa bët, dootuma teg ak yow bët. Yow kay bëtam Yàlla moo xaraam ci yow rek. Ba mu ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam, mu dal de wéy nag, xam na ne jaanama ñi koy dëkkee mooy ñi weddi laa ilaaha illallah. Mu dal di xàgg baytil muqaddis nag, Jibril xeewal ko fi nga xam ne fi la ñuy xew seen daaba yi, dal di ànd ak moom, ñu dal di dugg ca jàkka ja. Fekk nañ fa 313 yonent, ñu ngi koy teeru. Am benn sees bu rafet boo xam ne mu ngi ca digg ba, fekk Moustapha lañ ko tànnal. Fekk loolu démbay tey di Cheikh Ibrahim Niass ba Senghor de décorer sëriñ si Sénégal si, sëriñ yëpp daje, ku ñëw rek ñu ne Senghor ne sëriñ bi ñëwagut, ku ñëw rek Senghor ne sëriñ bi ñëwagut, ba Cheikh Ibrahima ñëw rek mu tokkloo ko ca sees ba ne waaw, sëriñ bi ñëw na. Waxuma ko kat, yéen a ko wax, ndax bi mu ñëwee ni ngeen ci def defu leen ko ci kenn. Keroog la ko décoré décoram bi ngeen xam. Loola itam nag moo doon yonent bi, ñoom ñëpp fekke na leen fa, waaye sees ba nag kenn toogu ca, ñu xam ne moom la ko doon xaar. Mu dal di ñëw nag, mu toog ca sees ba jàkkaarloog yonent yi. Yonent yaa ngay bàkk nag, ku nekk yaa ngay wax la nga xam ci moom. Naka noonu Adama moo jëkk a jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne bind na ma ca loxom ba, digal malaaka yi ñu demal si jootal Yàlla may ma aljanna léppam, xaay xuma ci lu mooy genn garab, ma lekk garab ga, xam bàkkaar ak lekk garab ga. Ma gis fu Yàlla tudd boppam rek tudd fa waa ji, ma dal di jéggalu ci barke waa ji rek, Yàlla jéggal ma bàkkaar ak lekk garab ga. Yàlla defal na ma ko ci sama barke doom ji toog. Naka noonu yonent Yàlla Noohin jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma may seexul anbiya, mu dundal ma 950 at, may waat sama nit ña, ñu bañ ne duñ ma gëm lu may lu néew, ma ñaan Yàlla leen, Yàlla nag dal di may xettaloo gaal, maawu tuufaan dal di ñëw, asamaaw de taw, suuf de ballam ndox, waaw waaw, ma dal di dugg ci gaal ga, maa ña ma àndal, Yàlla musal ñu, waaw, ba gaal ga labul, ña nga xam ne weddi nañ ma, Yàlla labal leen ci maawu tuufaan. Yàlla defal na ma ko ci sama barke mbokk mi toog. Naka noonu yonent Yàlla Ibrahim jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma may xaritam, mu boole maag Namrus jamono, ma daggeeg moom xëy ko, Namrus taalal ma sawara woo xam ne njanaaw mënta naaw ci jaww ja. Ba ma jubee sawara wa rek, Yàlla ne yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla musal ma ci sawara ba lakkul ma. Waaw waaw, te matt maa ngay. Yàlla defal na ma ko ci sama barke doom ji toog, ñaar rek ko ci tuddee doom nag Ibrahim. Ma jot géej goo xam ne xaw ma gaal, xaw ma pake, xaw ma lu ma ca jàllee. Ma gis rek fu Yàlla tudd boppam rek tudd fa waa ji, ma dal di Yàlla ne ma boo bëggee xam li nga bëgg, jullil ci waa ji. Ma dal di julli ci moom rek, dóor suma xel wa rek, géej ga xottee ko fukki mbedd ak ñaar, ma jaar ca maag suma ba. Mu dal di wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem, dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: faxlax na'laka innaka bil waadil muqaddasi. Tatayaanus gaaña rey Tatayaanus, Yàlla dal di may yëkkati yóbbu mu fa kaw fa moom. Yàlla defal na ma ko ci sama barke mbokk mi toog. Yonent Yàlla Muhammad jóg, moo leen gën a dégg péew Yàlla ba, ne maa ngi sant Yàlla ca Yàllam nga. Lépp lu ma xam suma dara taxut, Yàlla ma ko defal ci Yàllam nga rek. Jox na ma inna a'taynaakal kawsara, mosu koo jox kenn. Jox na ma amana rasulu, mosu koo jox kenn. Jox na ma faatihatul kitaab, mosu koo jox kenn. Mu jox ma julli, mosu koo jox kenn. Mu jox ma jihaad, mosu koo jox kenn. Mu def ma may faatihu, mu def ma may xaatimu. Yàlla defal na ma ko ci Yàlla nga rek. Dale leen jiite ñaari rakka.
Demee sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee mu nga jëm kaw asamaaw kat, te amul mbagg muy naaw. Mu dem ba ci asamaaw ji jëkk, déglul nag, bàyyi mu ne fastaftaha Jibril, Jibril konkongal: man anta? Ana Jibril. Wa man maaka? Muhammadu Rasulullah. Qad ursila ilayhi wa qad ursila ilayhi. Mu bàkk ko nag ni neema rasulu wa neema alhabibu wa neema alqalilu wa neema alxalifatu wa neema jiwu jaa. Bàkk waa ngoog. Ñu ubbil ko, mu fekk fa Adama ci asamaaw ji jëkk. Su xoolee weti ndeyjooram ree, su xoolee weti càmmooyam jooy. Mu ne waaw, yonent ne Jibril: waaw, kenn nit ku boole ñaari xaal yi nag? Mu ne ko sa baay Adama ngoog. Su xoolee ci weti ndeyjooram dafay gis roog doom yi nga xam ne dañoo texe, looloo koy kontaan loo ba muy ree. Su xoolee ci wetu càmmooyam dafay gis roog doom yi nga xam ne dañoo fasoo texe di, looloo koy jàqaloo ba muy jooy. Looloo tax mu boole jooy ak ree. Loolu Yàlla def na ko ci jamonoy Alaaji Ibrahima. Baay, gisoon naa benn xaarif bu jigéen boo xam ne ba mu àggee ci Yàlla dafay ñëw jooy a jooy a jooy ba nga yërëm ko, mu dale wëlbati ko xaqataay a xaqataay ba nga sib ko. Te loolu la Adama doon def. Koy ñaanal tatagal ko: maraban yaa libni saali, ndokkeel naa la yow doom ju baax ji. Su ko defee mu dal di wéy ci asamaani ñaareel. Fastaftaha Jibril, qaala man anta? Ana Jibril. Wa man maaka? Muhammad Rasulullah. Qad ursila ilayhi wa qad ursila ilayhi wa ni'ma rasulu wa ni'ma alhabibu wa ni'ma alqalilu wa ni'ma alxalifatu wa ni'ma jiwu jaa. Baka waa ngoog. Ñu ubbil ko, mu fekk fa Yaxya ak Iisaa. Borom xam-xam yi ne, borom taarix yi ne, ñaari doomi ndey tax bàyyi ne mukk. Asaaw bintu Faaxoodaa la ak Amnatu bintu Faaxoodaa. Asaaw bintu Faaxoodaa moo jur Yaxya, Amnatu bintu Faaxoodaa moo jur Mariama, moo jur Iisaa. Kon kay Yaxya mooy nijaay Iisaa. Mu ñaanal ko, tatagal ko: maraban yaa laqi saali, ndokkeel naa la yow mbokk mu baax mi. Mu dal di wéy asamaani ñetteel, mu fëgg: kooka na mën a Jibril. Ko àndal Muhammad? Yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Yusufa, ñu jox ko genn wàlli taa. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di asamaani ñeenteel, weewa dal di fay dal. Jibril fëgg: kooka na mën a Jibril. Ko ànd ak Muhammad? Yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Bàyyi mu ne kenn du ko laajte. Ni ko ñoñ malaw laa xamee, noonu la ko ñoñ malaw la sax xamee, moo tax kenn du ko laajte. Ñu ubbil ko, mu fekk fa yonent Yàlla Idrissa, ku mën a bind la. Bët ba dal di dal ci asamaani juróomeel, weewa dal di fay dal. Jibril fëgg: kooka na mën a Jibril. Ko àndal Muhammad? Yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk, waaw, foofu la fekk yonent Yàlla Haruna. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di dal ci asamaani juróom-benneel, weewa dal di fay dal. Jibril fëgg: kooka na mën a Jibril. Ko àndal Muhammad? Yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Musa. Musa ngay xultu nag, mu nga naan: faddal taxan nii, gënal nga waa ji ci suma kaw, li nga am ci teranga lépp jox nga ko kii. Xam nga noo ma war a defam? Jëlal li nga ma jox lépp te jox ma may kenn ci xeetam. Yàlla ne: ay Musa, jëlal li ma la jox te sant ma. Yonent ne Musa, yonent ne Jibril: waaw, kooku lu muy wax? Mu ne ko doxal, waxul la, ndax li nga am moo joxoo ko sa bopp, kon ku la wax waxul la, ki la jox teranga ji la wax. Mu dal di wey sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di dal ci asamaan juróom ñaareel, weewa dal di fay dal. Jibril fëgg: kooka na mën a Jibril. Ko àndal Muhammad? Yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahim, mu nga wéeru ci ron Sidratul Muntaha di jàngal doomi jullit ñi nga xam ne dañoo dee te géntaguñ. Mu ngi leen fay jàngal Alquran. Ku ne am na fa xob nag. Mu dal di wéy ñaanal ko: maraban yaa za xisaali. Moo tax ba Alaaji Malik ne: bi aadamin marra Iise Yusufin wa Xanooqin summa Haaruna Muuse wal Aborahim sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di wéy nag, asamaan yi jeex nañ boog, mu ngay dem nag, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem ba mustawan. Mustawan nag mooy frontière yi kaw ak suuf. Lépp lu bàyyeekoo ci kaw ci mustawan ngay xem, lépp lu bàyyeekoo ci suuf ci mustawan ngay xem. Mu ngi nekk istiwaaw ji firi xemoo. Léegi nag Jibril ne ko jàmm ak jàmm. Yonent ne ko: ah, soppe dina ànd ak soppe ba fii, nga naan lan jàmm ak jàmm? Mu ne ko fii la suma darajay xem. 70,000 leer mu ngi ci suma kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek danga ma lakk ba ma xem ni cunkóor. Kon nag mënatuma wéy. Wa ma minna illa lahu maqaamul maalum. Suma xam-xam fii la yem, xam ngeen ci dara. Bi fi Sëriñ Aliou nekkee yëngatuwuma woon, waaye nag tey bi mu demee nag maa fi ne. Kon nag wa ma minna illa lahu maqaamul maalum a ngoog. Fii la suma daraja xem. Wéel, Yàlla la xoote, dana la toppatoo. Yonente wey sallallahu alayhi wa sallam mu ngay dem ba gis malaaka yoo xam ne ñu nga taxaw rek sappe, gis malaaka yoo xam ne ñu nga rukkoo, gis malaaka yoo xam ne ñu nga sujjoot, gis malaaka yoo xam ne ñu nga toog. Mu ne est-ce que ndaw melo wu rafet, Loolaa waral nag ba muy wàññeeku ñu jox ko ko muy julleem, da nga taxaw, da nga rukkoo, da nga sujjoot, da nga toog. May nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ba muy ñibbisi, xal nañ ci ak si léegi insha Allah. Mu dal di wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem. Dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: faxlax na'laka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Summi sa yaari dàll yi, yaa ngi ci xur wu sell wa. Loolu la fàttaliku, bëgg a summi dàll yam soloon. Pii ba waxe ko ne ko: ee, kooka kalim la xoon, yow Habib nga. Dëggal ak sa ñaari dàll yi ci nguur digi nguur ak Yàlla gi. Udunu minni ya Rasulallah, udunu minni ya Rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngay dem rek nag. Dem ba nga xam ne kaw fareetu fa kaw, suuf fareetu fa suuf. Te doomu aadama ju nekk ñu ngi ko bind ci anaasirul arbaati, ñeenti njar. Ñu ngi ko bind ci ndox, ñu ngi ko bind ci ngelaw, ñu ngi ko bind ci safara. Waaw, ñu ngi ko bind ci suuf. Yonent bi delloo na suuf li nekkoon cëram ci suuf, mu delloo ko suuf. Lu nekkoon cëri ngelaw ci moom, mu delloo ko ngelaw. Li nekkoon cëri ndox ci moom, mu delloo ko ndox. Su ko defee nag, lu mu xamati nag, safara yi delloo na ko safara, lu mu amati nag dara. Yonent dem na ba nga xam ne xam mënatu ta peese dara, du ñuy tuddee dara. Yonent dem na ba mënatu ko peese. Ah, foofa jege na de. Léegi nag, xàgg na foofu nag. Bam xàggee foofa nag, mu dal di xàgg nag fu ñuy wax tawqu laxlar. Tawqu laxlar nag mooy car-cari xalimba qudratug Yàlla ga. Mu dal di xàgg arlu sim-sim. Arlu sim-sim nag, li ko misaal fii mooy dangay dox ci xàll ba mel ni lat koloña lay dikkee ci sa wàllu ndeyjoor. Su boobaa roxo yu sell yi ñooy baddaañu ci arlu sim-sim, dal di yëlëbu. Yëlëbu googu mooy xet yi lay xeeñ te xamoo lu la ko indil. Mu dal di xàgg fa nag raf-raf. Raf-raf nag lu ko misaal fii mooy étage yi ngeen di xéeg yi ci taaxi kaw yi. Dafay wàcc, dafay xéeg, dafay wàcc, dafay xéeg bi ba ngay xàggee foofu yi yonent xàgg fa, dal di xàgg hadratal qudsi. Hadratal qudsi ngoog, péyab Yàlla baa ngoog. Ba mu xàggee ci péyab Yàlla ba ne: ayna rabbi? Ana suma borom nag? Mu ne ko: sa borom a ngay julli. Mu ne: hey, hey, na Yàllay jullee? Mu ne ko: Yàlla ngay julli naan: rahmati sabaqat qalbi subhani azamatani la ilaha illallah. Noonu la Yàllay jullee: rahmati sabaqat qalbi subhani azamatani la ilaha illallah. Noonu la Yàllay jullee. Mu ne suma yërmande jiitu na suma mbugal ci jaam boo xam ne bëgg naa ko, tudd na ma sell ak nga xam ne moom melloo melu mu kowe. Te loola moo delal mooy la ilaha illallah. Mu ne noonu la Yàllay jullee. Su ko defee nag, Yàlla jël loxol ndeyjooram ba. Te kat boo weddee ne Yàlla xamul loxo, xéefar nga. Te it boo waxee ne Yàlla xam na loxo te xamoo ko, xéefar nga. Hey! Nooy def nag? Ma ne boo weddee ne Yàlla xamul loxo, xéefar nga. Su fekkee ne wax nga ne am na loxo te xamoo loxo ya it, xéefar nga. Nooy def nag? Te Yàlla xam na loxo nag. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, tuddal na boppam ñaari loxo. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, nee na yadullaahi fawqa aydihim. Loxol Yàlla ca kaw loxo ya. Te mooy jaayante ga ca bayhatu rilwaan. Tuddal na boppam ñaari loxo it, nee na bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasaa. Yàlla nga tàllal ñaari loxom ya di ko dundalee naka ko neexee. Kon Yàlla am na benn loxo, am na ñaari loxo. Ku bëgg nag benn loxo ba, ma tëjoog yow ci néeg xamal la ko. Ku bëgg ñaari loxo ya, su ma tëjee ci néeg waxal la ko. Amma loxo yu bari yi itam, mat na juróom-ñett mbaa ma ëpp ko. Ku tëjoog man ci néeg, Alaaji Ibrahima xamal la ko. Kon ku bëgg a xam xam-xam yi way jëkk way mujj, demal ca baay. Ba mu ko defee nag, Yàlla jël loxol ndeyjooram bu tedd ba nag, teg ko, yonente ne tile, mu teg ko ci sama jogare ji, ba ma yëg ni loxol Yàlla lay seddee. Mu ne: yaa Muhammad, ayu shay'in yuhaddisu mala'ul a'laa? Lan la mala'ul a'laa de waxtaanee tey nag? Mu ne ko: Allahu a'lam, xaw ma ca dara. Wax na dëgg, foofu la fannaaw kat yi toll. Su ko defee nag, mu ne mu dénk, mu donnaloo ma fa ñetti xam-xam. Bii xam-xam, mu ne ma bu ci nëbbu kenn dara, xam-xamu sariyaatoo ngoog, duñ ci nëbbu dara, ca mbedd ma lañ koy jàngalee. Bii mu ne ko tànnaloo naa la nga xamal ko xaas yi, nëbb ko xam yi. Kooku mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Xaas yi ñoo koy xam, xam yi réeree ko, far de ko weddi. Xam-xam bi ci des nag, mu ne ko kooku moom jàpp na ak yow kóllëre, bu ci xamal kenn dara. Kooku mooy sirul qadari. Jigéen ji xam doom ndax góor lay doonam jigéen, ak itam kañ ngay dee ak fooy dee, kooku moom kenn xamu ko lu mooy Yàlla. Te xamal na ko yonent bi, waaye bàyyi ne na ñu nag ci làmmiñu Seex Tijaan Ibrahima Ñas doomam, mu ne Baay wax na ne su rusutoo nag secret boo xam ne Yàlla def ko secret xoon nag ab yonentam ci asal boobu, xam-xam dina ko xamal leen ci xaasam. Nangu naa, nangu naa de. Lu tax? Dafa am benn taalibeem buñ daan wax Nange Jombana. Benn taalibe bambara la bu dëkkoon marché bu ndaw. Taalibe Baay la xoon boo xam ne déggutoon olof. Man langal naa ko, gàmmool naa ko ba tey. Moo ma daan wax ne: "Ey Babacar Thiam, billahi lazi la ilaha illa huwa, su ma waxoon ne ëllëg jant bi du fenk, kenn du gis jant bi." Foofu la xàggoon ci Yàlla. Moom Nange ne mooma moom moo werante woon ak taalibe keneen. Ñii dem Gengeneew, dugg ci saxaar. Ba ñuy dem ba yàgg nag, taalibe keneen naan: "Ay, suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi." Di war Nange rek di ko joxoñ. "Suma jëkkër, suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi." Di war Nange rek di ko joxoñ. Nange ne: "Ah, rëx-rëx la de, kum damm sa jënni lal da ngaa ragal. Man de suma sëriñ, kum duwut sa jëkkër it doo doo jëkkëram." Mu ne ko: "Yow mii de pelem pelemi de wax te kenn laajul la, yow laa wax." Mu ne ko: "Ah, dugg nga liggéey nag. Loo wax?" Mu ne ko: "Yow mii pelem pelemi te kenn laajul la, yow laa wax." Mu ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax. Saxaar gaa ngi daw ba nekk ci ëllëg te xàggaguñ fi ñu jëm. Léegi dama bëgg ma taxawal ko ci sama ndigalal sëriñ, yow nga départal ko ci sa ndigalal sëriñ." Hey, indi na problème nag. Dégg ngeen? Ba mu ko defee nag, Nange nag da jël tànkam ndeyjooram ba ni ko rëpp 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 ci ruumab saxaar bi, ne: "Ee yow saxaar gi de, taxawal ci ndigalal ki lay doxloo." Xam ngeen ne yépp a ngi dox ci loxol fardul jàng. Saxaar ga ne ret, benn sef sax doxu ko. Mécanicien de kër kër yi kankan lu nekk ñu ngi koy def rek, saxaar gi yëgul ne ñu ngi koy laal. Waaja nag di commencé di jàng ay jat, di jàng ay aaya. Ma ne aaya du ko départal, jat du ko départal, xasiida yi du ko départal, way yonent bi du ko départal. Kooku moom beneen secret la. Mu nekk fa rek bañ dafa bëgg a fanaan. Nange dal di daanu ci saxaar gi jooy. Ñooñ Yàlla, waxtu wu leen Yàlla defalee teraanga ñu xeras pey bi. Nange dal di jooy, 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 jooy ba noppi nag dal di foppu ni: "Wallahi su ma rusutoona tardel ñi nga xam ne xamuñ ma, xamuñ la, ne ko noonu fii la ñuy fanaan de. Waaye su boobaa dinañ lor ñoo xam ne xamuñ ma, xamuñ la. Kon dinaa la yërëm, doxal saxaar gi ci ki ka taxaw la woon." Dal dina rëpp tànk ba fam ko rëppoon, ne: "Ee yow saxaar gi, départal ci ndigalal ki la taxaw la woon." Saxaar gi départ te kenn départalut ko. Lii lu xamoon la nag. Dégg ngeen? Dimanche la woon, altine, talaata, xalarba, alxamis, ajjuma. Nange julli si juma, kaamil génne ca néegam bu gàtt ba, téye dokkam ba, ne dik dik xelwa, dana jàkkaarloog Nange, neey Nange, bàyyil saxaar yi tubaab yi ngay taxawloo ci àll bi, ñoom xamuñ li nga xam. Mu dal de wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem, dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: "Faxlax na'layka innaka bil waadil muqaddasi." Borom be moo gën a xiis ci moom, waaye bam dellu saatee moo ko gën a yërëm. Muusa ne ko: "Noo def ak sa borom nag?" Mu ne ko: "Ah, jox na ma ba xam-xami way jëkk ak way mujj de, waaye jox na ma 50 julli nag." Mu ne ko: "Dellul, Yàlla wàññil la ko. Saw xeet day ñoo gën a bëri, ndax Yàlla wax na leen ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Waaye kat dañoo tayal, bëri nañ waaye dañoo tayal, ñoo njëkk ñoo mujj waaye dañoo tayal. Lu tax ñu tayal? Mooy dangay toog ba fajar, waaja ne hayya ala salaa, hayya ala salaa, hayya alal falaa, hayya alal falaa, as-salaatu xayru mina nawmi, nga xàccaat mbàjj ga. Moo tax mu ne dañoo tayal. Ba mu ko defee nag, sallallahu alayhi wa sallam, léegi nag yonent werante wut. Bàyyi mu ne mu ngi baagante diggante Yàlla ak Muusa. Yàlla nga koy wàññil juróom par juróom ba mu des juróom. Mu ne ko: "Dellul, Yàlla wàññil la." Mu ne: "Am naa kersak delluwaat ci pays bi ne ko wàññil ma lii, wàññil ma laa." Yàlla ne: "Maa yubaddalu qawlu ladayya, su may wax duñ ko wat. De léegi ku julli juróomi julli da nga xam yoolab 50 julli." Léegi nag Alxuraan nañu: summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Bàyyi nañu: danaa fatadallaa doona kayfin fa inna taqaasala an haazayni kal jabarata. Danaa fatadallaa doona kayfin fa inna taqaasala an haazayni kal jabarata.
Mu dal di wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem. Dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: faxlax na'layka innaka bil waadil muqaddasi. Fasirun sara li sirri bi sirri ba'da fama tama illa Allah wa sirru la. Fasirun sara li sirri bi sirri ba'da fama tama illa Allah wa sirru la. Fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawa wa bi Allah wa rasul ma. Fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawa wa bi Allah wa rasul ma. Fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawa wa bi Allah wa rasul ma. Fa ayna tuwal misa wa ayna kalimuhu wa ayna lasina jaa wa masjiduhu al-hata. Fa ayna tuwal misa wa ayna kalimuhu wa ayna lasina jaa wa masjiduhu al-hata. Fa ayna tuwal misa wa ayna kalimuhu wa ayna lasina jaa wa masjiduhu al-hata. Alayhi salatu llahi summa salaamuhu biha yursalu al-arsaq wal haysu wal qata. Alayhi salatu llahi summa salaamuhu biha yursal al-arsaq wal haysu wal qata. Alayhi salatu llahi summa salaamuhu biha yursal al-arsaq wal haysu wal qatu. Alayhi ma ala alihi wa sahbihi al-kiram salatu min ar-rahman wa rahmatuh. Alayhi ma ala alihi al-kiram wa sahbihi salatu min ar-rahman wa rahmatuh. Tarqa ruqiyal mustahila li khayri dana fatadallani la khayri ba'i. Tarqa ruqiyal mustahila li khayri dana fatadallani la khayri ba'i. Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullun siwa wara wara'i. Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullun siwa wara wara'i. Mu dal di wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem. Dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: faxlax na'layka innaka bil waadil muqaddasi. Fazalan tala sab'al masaniya jahratan walillahi ma aqlaqi sifaati sifaa'i. Fa'lan li khayri dana fadalani la xayr. Ndeysaan nag, péyab Yàlla baa ngay xoo yonent bi. Ay Muhammad, jege ma, jege ma, jege ma, jege ma, sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko defee nag, yonent bi waññeeku na nag. Bam ñëwee ba ci asamaani ñeenteel, Jibril ne ko: kaay dem aljanna, ma wan la xéewal ga nga xam ne moom la fa Yàlla jox Xadijatu bam la joxee alalam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di ànd ak moom. Bam demee rek, gis tool bi xew lool, mu gis ca pom bu rafet, mu dagg pom ba lekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ñibbi see Xadijatu rek, mu hëmb Fatimatu Sara.
Fatimata ngoog gannaaw baayam doon na kilaafa gi 6 weer. Waaye kat déglu leen, ma dugal leen fi jumla boo xam ne tiire yi indi wuñ ko. Jumla booba moo de ban? Yonent Yàlla Muhammad jël na Fatimatu Saara may ko Aliyu na Abi Talib, mu jural ñu Asan ak Useynu. Cheikh Baay jël na Fatimatu Saara taawam may ko Sidina Aliyu saabam, mu jural ñu Asan imam. Kon kay ndikete hoo démb mooy tey. Sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko defee te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn hadis boo xam ne Ibnu Abbas ñun ñoo ko gën a dégg. Loola moo de lan? Mooy yonent bi bam demee ca rañaan mi may nettali léegi, bam dikkee gaa ñi dañ ne ko ndey Aysata def ne ko ndax gis nga Yàlla? Mu ne ko mukk, gisuma ko. Bépp hadis boo xam ne nag dangaa sukkandikoo ci Aysatu, dangay wax ne yonent bi gisul Yàlla. Waaye laajal Abdullah Ibnu Abbas, moom dina la wax ne gis na Yàlla. Wax na ko ne ko gis naa ko nii ma la gisee, waaye ba ma ko gisee taaram baa nga ca ndeyjoor, mu ngi ca càmmooy, mu ngi ca gannaaw, mu ngi ca kanam, mu ngi ca kaw, mu ngi ca suuf, mu nga daj kap. Loolu nag laay jukko dëggal mooy lillaahil masriqi wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Waaye xelonte kon ndey Aysata wax ñu ne ñu gisul Yàlla ngir li ko yonent bi wax te Alxuraan nañu suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa ma abdihi awhaa. Kon ñu xam ne yonent gis na Yàlla. Suma danaa topp mu jege, fatadalla te gën naa jege, aw adnaa wala lu ko gën a jege. Ah, jege ñante ñaari jëmm mun ta passé loolu le. Bàyyi mu ne Busiri yu nee na wa taraqaa bihi ilaa qaaba qawsayni wa tilka siyaadatun qasaa. Mu ne wa taraqaa héeg na bii ak yonent bi ilaa qaaba qawsayni ba ci xalaa ñaari xocc ya. Xam ngeen xalaa ñaari xocc ya mooy ki jam ak lim jam ci diggante boobu. Mu ne jege na ba gën naa jege loolu. Busiri yu ne wa tilka loolu siyaadatun moo de ak canga xasaawun nga de aji sax. Bàyyi ne mukk suma danaa bàyyi ne lu jàngal fi sa'nihi ci mbiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa jege na mu fata dallaa te gën naa jege laysa qurbal makaan déet muy jege barab ba fam xam déggal ma xaali ay wax suma li am mooy ñaa jege ñante ñaari jëmm mun ta paase xalaat ñaari xocce ya. Li am mooy lan? Mooy jenn jëmm ji xalaku na ci jenn ji ba jeex ci takk ba jenn ja xamatul jenn jaa fa des. Mu ne loolu mooy li xew. Ba mu ko defee nag ndeysaan yonent bi nag ñibbisi na nag lu lay xamal dëgg rek yonent bi ne cëpp. Waaye bàyyi mu ne ba muy dem ca kaw taañ laayam nga fére woon na benn bànqaasab garab, garab gaa nga yëngatu. Yonent bi del si na Màkka te yëngatu garab ga dalut. Mu ne ba muy dem lal ba mu tëddoon doomu aadama nekk na ci jikkoom fu mu tëdd 5 minute rek su fa jógee lal ba dafay tàng. Yonent Yàlla Muhammad del si na te nekk Ummu Haani te fa mu tëddoon seddut. Ñu ne déedéet, ba muy dem ca kaw tànqal nañ ko ca ndaala mu jàpp naan ndaa nag boo ca tànqee mu ngay palpali. Yonent bi del si na ci néeg bi te palpalam daala dañut. Ñu ne déedéet, am na ku demoon ca wono wa gaanuwaay booba yonent demagut ca kaw. Yonent bi dem na ci diggante bi del si waat te ka demoon ci wono wa gaanuwaay dellu si wut. Ma ne gaa ñi boo ku weddi lii ku gëm lii la war a weddi ah xanaa lu nekkul sa muur rek. Am ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu toog bépp ba suba nag mu dal di ni Ummu Haani man de dem naa baytul muqaddis bi. Mu ne ko hee ay Muhammad bu ko wax sa bokk yi mukk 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 ñu de la ko geccalee ñu la ci am kersa. Mu ne ah waa Makka dinañ ko dégg kook de. Mu ne ko mukk bul dem waay. Mu ne ko danaa dem. Mu ne bëreet ne mu ngay dem rek. Ummu Haani tataf ko jalaaliyatul ilaahi màgg ak Yàlla ga ak leer fekkee ci jëmme yonent bi ba Ummu Haani janoog moom ba janoog moom rek dal di daanu xëm ni ko bàyyi naa la xaayetuma la. Yonent ngay daagu nag ba dajeeg Abo Jaal. Abo Jaal ne ko Aba Kabsati, Aba Kabsata yow nag loo waxati bii? Mu ne ko waxuma dara lu mooy dem naa baytul muqaddis bii ñib si. Mu ne ko ah baba ah Muhammad ndax su ma woowee waa Màkka ba ñoom ñëpp ñu teew di nga ñemee wax wax ji?